Digganteem ak Papa Ndoye, Fouta Production tëgg ko, mu nekk combat bu neex boo xam ne moom la réew mi yëpp di waajal. Thiat, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum axlu lamb, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax. Waaw, di rafetlu teewaayu GFC bi yëpp. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax kontaan naa ci ñoom. Di ko teg ci loxo boobe ak Ibou bu GFC ak Paul suma waaye suma lépp. Waaw, di nuyu mbokk internet bi yëpp, di nuyu waa Waalo, waa Casamance, waa Fouta, di nuyu waa Waalo Tàkk, di nuyu waa Ndimbu Pël, Cekkeen, Yiba, Góolam, di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax, waa Buy, waa Bokot, waa Jembereng, waa Kabrousse, di ko teg ci loxo Eva Diatta borom France. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp kuy bëggee Thiat Daouda Fall, di rafetlu teewaayu sama waa écrit yëpp, di ko teg ci loxo la Père Lamine Golo ak Papa Mbës, Fisa Bala, La Dior, Zalkona, xam nga Aline Seye kontaan si ñoom, Papa Lirou, xam nga Sa Thiès, maa ngi raxas taxawaayam baax baax baax. Ñaabu ndaw aw ma fayam, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Xam nga Zalkona aw ma fayam moom aussi tamit, waaw.
Thiat, dimanche jege si na, fan nga samedi jege si na, fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante ak Papa Ndoye, parce que li ci des bëreetul?
Non, pare naa yàgg na, pare naa bu yàgg.
Lan moo la boole ak adversaire bi? Amateur yi la wala promoteur bi wala supporter yi wala yaa bëgg wala moom?
Non, lamb la, lamb la, lamb moo ñu boole. Mu bëgg bëre ak man, ma bëgg bëre ak moom. Lamb boole ñu. Loolu rek la.
Ok, jege bi aussi tamit amul dara lu muy wàññi ci yow, jege bi ngeen jege?
Jege ba?
Comme le fait que mu dëkk fii nii, nga dëkk tout près Guédiawaye.
Non, bul jaawale loo bokk ak luñ la boole.
Dégguma.
Ma ne bul jaawale loo boole.
Dégguma.
Ma ne bul jaawale loo bokk ak luñ la boole. Man dama fee bokk, man direct Guédiawaye mooy daw sama yaram. Boo ko weedee jëlal paaka dagg sama yaram, zone bële ngay gis. Moom dëgg fi.
Ok, nga jël adversaire, ñu bëri ci làmb taxaw ne xale bi am na combat, mosoo am adversaire bu mel ni Papa Ndoye, complet, di xeex, di bëre, di bëre, di xeex, ba pare nekk poids lourd.
Waaw, mais wax nga wax ci, mais du daan daankat bee ngi. Jeex na tàkk. Mosuma toog sax di xalaat ci moom. Sérieux, maa ngi liggéey li ma war a liggéey, pare naa yàgg na. Jour si laa xaar ma jàpp waa ji daan ko.
Mbër bu dër kii sa ni Pam Ndoye faalewul dóor, faalewul xeex, faalewul bëre, mas nga ko am sa carrière?
Comment bu muy jël bu ne loolu la ñuy wax, te Yàlla mi ngi may suturaal, di tàllal loxo Yàlla, di ko ñaan mu suturaal ma ci laamu ji. Waaw, ma si jaar au passage di nuyu waale Balla Gaye numéro 2, Ndiaga Balla Gaye, Pade Cissé, xam nga Aliou Lo borom Sondrio, ma fiyaa Sondrio bi yëpp maa leen bëggee. 100% maa la guddi bi bu Grand Médine aw ma seen fay, maa leen bëggee bu baax a baax. 53 ASC ne Guédiawaye yëpp aw ma seen fay, maa leen di bëgg, di leen woowaat bu baax a baax a baax, ñëw teewal ma, ma jàpp waay daan ko. Incha Allah.
Aïcha Babacar bu paree ceeb.
Waaw Modou, ñu gis ni da ngaa jël adversaire boo xamante ni nii yaakaar naa ni sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii, ci xeex, ci bëre, ci os, comme ni ko Modou Anta waxee, nga jógoo nga jàkkaarloog moom nag damay passé examen te damay jàll. Adversaire bi moo tolloon noonu wala ba ngay wax loolu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëm la?
Non, li ma wax leer na. Moom daa def examen échec, échoué. Defaat examen échoué. Man ma toll si def, ma du ma échoué. Incha Allah dama koy daan, damay jàll.
Moom neen da lay corriger. Boo xamante ni nii yaakaar naa ni sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii, ci xeex, ci bëre, ci os, comme ni ko Modou Anta waxee, nga jógoo nga jàkkaarloog moom nag damay passé examen te damay jàll. Adversaire bi moo tolloon noonu wala ba ngay wax loolu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëm la?
Non, li ma wax leer na. Moom daa def examen échec, échoué. Defaat examen échoué. Man ma toll si def, ma du ma échoué. Incha Allah dama koy daan, damay jàll.
Moom neen da lay corriger de.
Man du ma doom ba muy corriger.
Ah.
Waaw, maa ngi moom nii xoolee ma sax bëtu mag. Sax bëtu morom laa koy xoolee. Parce que dafa lekk sama avance. Ma nga xale amatu fa. Parce que moom wootewul loolu.
Waaw.
Donc man du ma ko wootee. Incha Allah dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Le fait que mu taxaw ne caat paasewul yar, parce que seen caatu kër di amee ndooy me nga fa da koy pine, te saa bu ñëwee fi mu ko pine fa la koy fekk. Yow mii ci caat yooyu nga bokk.
Caatu kan la wax?
Seen caatu kër di amee ndooy.
Nu mu tudd?
Rose bu ndaw, Lac Rose numéro 2.
Kii Thiat Daouda Fall la. Lu leer bu dëgër bi.
Mënu laa pine.
Nee naa ko bii du yooyu. Pam Ndoye yaay xool loo ko maas wala courte maas bu la gënal. Yeah.
Ok Thier.
Thiat, maa ngi lay ziar di la bëggee.
Da la ziar bu baax Thier.
Mën nañ xam ni combat bi bokk na ci combat yi.
Babacar.
Am Coow wala ampleur sa biir carrière mu su diggante Pape Ndoye, mais adversaire bi nga am dafa nekk adversaire bu nga xam te ne bii xamewul janj ak joor, ba pare mu dugg Géejawaay am lu fi jëlee lu ko metti, mu fas yéene rattrapé wu te mun na si caat la koy jaaree. Est-ce que tamit dina yomb?
Li ma ko waxoon si signature bi rek laa koy waxaat. Fii lay bàyyee wala wala ba faaw. Incha Allah. Di ñaanal Jackson Yàlla may ko ndam. Jëlu set wecc.
Yaakaar naa ni sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii ci xeex, ci bëre, ci os, comme ni ko Modou Anta waxee. Nga jógoo nga jàkkaarloog moom nag damay passé examen te damay jàll. Adversaire bi moo tolloon noonu wala ba ngay wax loolu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëm la?
Non, li ma wax leer na. Moom daa def examen échec, échoué. Defaat examen échoué. Man ma toll si def. Man du ma échoué. Incha Allah dama koy daan, damay jàll.
Moom neen da lay corriger de.
Man du ma doom ba muy corriger.
Ah.
Waaw. Maa ngi moom nii nii xoolee ma ko sax bëtu mag. Instant bëtu morom laa koy xoolee.
Ok.
Parce que dafa lekk sama avance.
Ok.
Ma nga xale amatu fa. Parce que ma wootewul loolu.
Waaw.
Donc man du ma ko wootee. Incha Allah dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Le fait que mu taxaw ne caat paasewul yar, parce que seen caatu kër di amee ndooy me nga fa da koy pine, te saa bu ñëwee fi mu ko pine fa la koy fekk. Yow mii ci caat yooyu nga bokk.
Caatu kan la wax?
Seen caatu kër di amee ndooy.
Nu mu tudd?
Rose bu ndaw, Lac Rose numéro 2.
Kii caat Daouda Fall la. Lu leer bu dëgër bi.
Mënu laa pine.
Nee naa ko bii du yooyu. Pam Ndoye yaay xool loo ko maas wala courte maas bu la gënal. Yeah.
Ok, Thier.
Thiat, maa ngi lay ziar di la bëggee.
Da la ziar bu baax, Thier.
Mën nañ xam ni combat bi bokk na ci combat yi am coow wala ampleur sa biir carrière mu su diggante Pape Ndoye, mais adversaire bi nga am dafa nekk adversaire bu nga xam te ne bii xamewul janj ak joor, ba pare mu dugg Géejawaay am lu fi jëlee lu ko metti, mu fas yéene rattrapé wu te mun na si caat la koy jaaree. Est-ce que tamit dina yomb?
Li ma ko waxoon si signature bi rek laa koy waxaat. Fii lay bàyyee wala wala ba faaw. Incha Allah. Di ñaanal Jackson Yàlla may ko ndam. Jëlu set wecc.
Ay ngir Yàlla war nañoo bàyyi mu ngoro daana nee na ñu daw dugg ci biir géew bi, waaye xale yaa ngi doon gisoo man seen pitaale. Waa Guédiawaye.
Sooy wax ak caat del wax lu tuut tey dem.